Golo du kañe de.
Yow xamoon ne Ndione simbu gaynde la.
Waaye maa tey simba maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Na garaawul loolu, am ay détail la nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp lu ñu ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara. Man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Dañu des ci Gris Bordeaux bi, comme ni nga ko waxee sànq, mu jóge ci combat ak Balla Gaye numéro 2, def année balance. Ñu gis ni loolu tamit bari na ci carrière am trop depuis bi mu bëree ak Bombardier ba pare. Dañu gis ni boo ak léegi def na 12 ans xaw ma, mais année balance yi day bari trop trop. Moo tax ñu neen def na 10 ans, 3 victoires xaw ma 2 victoires. Année balance yooyu tamit, est-ce que lan mooy sabab bi pour yow?
Waaw, Gris Bordeaux moom yaakaar naa carrière am dafa xaw a irrégulière trop. Waaw, dafa xaw a irrégulière parce que depuis victoire am en 2007 contre Bombardier, yaakaar naa Gris Bordeaux aligné wul ay victoire aligné am 1 2 3 4 victoires consécutives. Te loolu baaxul ci champion. Te moom dafa war a xam ne dafay moom ambassadeur écurie Fass la. Bañ nañ ba nommé ko c'est le troisième tigre de Fass. Fass dafa am lu muy représenté ci làmb. Fass tey munoo wax làmb te tuddoo Fass, parce que Fass institution la. Donc tey Gris Bordeaux dafa waroon di bëre chaque année, mais lu tax du bëre chaque année, xaw ma ndax si moom la wala promoteur wala li muy laaj moo cher, je ne sais pas. Moom rek moo mun a xam joxe les raisons. Mais gis naa ne tey carrière am fu mu waroon àgg tey àggu fa. Parce que tey Gris Bordeaux waroon mun a bàyyi bëre te nekk roi des arènes. Loolu ce sera un grand échec, parce que am nga doole bi, am nga bëre bi, am nga ginnaaw bi, am nga ñi la jàppale, am nga fan si. Gris Bordeaux boo bàyyee làmb nekk roi des arènes, ma yaakaar naa loolu ce sera un grand échec ci sa carrière. Waaw, loolu na nga ko xam parce que da nga ko war a nekk. Mais et le temps file vite, âge yaa ngi compter te li la dese ci arène bëriwul. Donc Gris da nga war a génn, war a mun a may xale yi sens, war a mun a may say morom sens ba nga xam ne tey nga rattraper le temps perdu, parce que mënuñu mu wax ne 10 ans mu ñuy compter say combats yi 1 2 3 4, loolu du yoon. 10 ans yi au moins say waroon nga si mën a disputer ay 12 combats, mais 10 ans bu ñu demee bay compter say combats, di compter say victoire, nga xam ne loolu faute bi soit si yow la wala mu nekk leneen. Parce que tey waroo mën a bëre ak booy xool tey ñan nga fi bëreel si année yi. Modou Lo nga fi bëreel ñaari yoon. Bëre fekk Tyson, bëre fekk Baye Mandione, bëre fekk Balla Gaye 2. Donc si 10 ans yi.
Waaw, yi ci des yëpp mu def ay année blanche, waaw.
Ay année blanche yi dafa bari. Lan moo waral année blanche yi? Lu tax nga toog sur ruq boobu di année blanche rek? Da nga war a génn parce que da nga représenter écurie bu mag, da nga nekk ambassadeur écurie Fass, nekk remplacement wu Mbaye Guèye, nekk remplaçant Tafa Guèye.
Rek nekk na moom nag nee na moo Balla Gaye dafa bëgg ñu concert ko. Est-ce que combat bu ñor la instant bi?
Waaw, pour wax dëgg nag. Te man moom xam naa ne dëgg daf may rey. Te fa la may bàyyi. Man gisuma un combat Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Promoteur nag am na droit yor xaalisam dem tëgg ko, loolu ñoom la intéressé. Mais combat Gris Bordeaux Balla Gaye 2, je pense que ñorul. Combat bi ñor mooy Balla Gaye 2 Boy Niang 2, Balla Gaye 2 Tapha Tine, Balla Gaye 2 Bombardier.
Yooyu fi ñor.
Yooyu de laa fi gis adversaire Balla Gaye 2. Parce que Balla Gaye 2, Bombardier da ko daan, moo nangu couronne li mu gën a bëgg, moo ko nangu. Ko Mbuur.
Revanche la.
War a faj meer boobu.
Waaw.
Tapha Tine amel na ko revanche. Boy Niang 2 mu ngi koy tàllal loxo rek te dafa war a tëj làmmiñam, loolu lañ si bëgg ñu xam ndax dina ko tëj wala du ko tëj. Tapha Tine combat ma Gris Bordeaux laa gën a gis mooy lu logique.
Làmb la, waaw.
Tapha Tine Gris Bordeaux man laa gis, mais man en tant que kii gisuma Bombardier.
Mais Gris Ama dama Gris Ama daaw dama doon gis dañ ko doon bind ci journal sunu làmb bi lu bari, amateur yi du ko wax.
Bordeaux ak Balla Gaye. Gis nga làmb day dox. Daaw Gris Bordeaux Ama Baldé lañ doon wax. Te c'était logique, combat boobu bu amoon daaw day logique. Mais dafa gis nga saison blanche bi ñu def, bi si Gris Bordeaux def, Ama Baldé def ko, Modou Lo ñëw rek daan rek fël la. Sénégal yëpp di wax Modou Lo. Mba amateur yi ñooy tëgg làmb.
Dëgg la.
Ñooy tëgg combat. Amateur actuellement Modou Lo Ama Baldé la ñu soxla. Soxla wuñu un Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Doo dégg sax amateur bu koy wax. Boo jëloon sa micro dugg si quartier yi, doo dégg ku la wax un Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Dañ lay wax Balla Gaye 2 Boy Niang wala Balla Gaye 2 Bombardier wala Balla Gaye 2 Tapha Tine. La preuve, ñi may jël keroog muy Kati Diop, Muy Balla Diouf, muy Doudou Diagne Diecko, muy Ibou Ndiaye ñoxo baay, kenn si ñoom waxuma un Balla Gaye 2 contre Gris Bordeaux. Donc ça veut dire que amateurs yi tamit xam nañu lu neex, xam nañu luy doxal làmb.
Am na solo. Benn combat moo fi taxawaguñ boo xamante ne mën nañoo jàpp ne combat bu mag la. Muy nar a dox ci diggante Papa Sow ak Siteu. Lan nga xaar ci ñaari mbër yooyu noonu, surtout Papa Sow bi nga xamante ne moom moo maye sens, ba pare jóge ci ay défaite?
Waaw, Papa Sow moom yaakaar naa jël na combat bu dangereux, combat bu risqué. Bien que Papa Sow ndaanaan la, seetaan naa ay combat am yu baree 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 bare. Mbër la moo xam ne moom ak fëgg la laa doon gis chaque dimanche wala chaque 2 semaines dañ doon bëre. Moo tax tey booy xool carrière fëgg la, moo tax mu tuddee woon ko la machine à gagner. Fëgg la dafa bëri ay victoire. Fëgg la booy xool mbërëngoo, mais gis nga de làmb moo mel noonu toujours day am ñu mu wàcc si ginnaaw.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Yàlla nag moo def mu xaw ko wàcc si ginnaaw, mais tey waroon na mun a lekk tey xaalis làmb.
Dëgg la.
Papa Sow tey bu amoon taay bi tey, waxuma Gris Bordeaux kon da doon génne quatrième, troisième tir de phase bi, Papa Sow la doon nekk. Parce que Papa Sow moo ëpp ay combat Gris Bordeaux. Papa Sow moo ëpp ay victoire Gris Bordeaux. Mais dafa jékki-jékki rek làmbam xaw a tëju, def di def ay saison blanche. Depuis bu mu jógee si Lac de Guiers 2 nag la tolof tolof yi commencé.
2015.
Waaw, ba léegi Papa Sow il n'est pas régulier. Dem na ba léegi gis naa ko contre Ama Baldé mu andi poids bu ma jaaxal, te loolu Papa Sow melu ko woon. Papa Sow c'était un lutteur véloce. Boo buggee nga seetaanaat combat am ak Santa Ñing ak yenn combat yi nga xam ne disputé na ko fi. Vélocité boobu, rapidité boobu, explosivité boobu, loolu la Papa Sow mu ne woon mbër yëpp. Am na ay mbër yoo xam ne tey ñoo ngi nii di lëmbe, ñeme wuñu woon jël ak période boobu, ñeme wuñu woon jël avance Papa Sow. Léegi la ñu ñemee ak Papa Sow parce que Papa Sow dafa jël poids, Papa Sow dafa nekk si ay tolof tolof. Moo tax tey mbër yu bëri ñeme ko, mais Papa Sow ndaanaan kulli fadrin la.
Siteu moom muy waaj a bëreel.
Siteu bu muy waaj a bëre, combat bi moom combat la boo xam ne c'est trop risqué pour Papa Sow. Parce que Siteu tamit xale la, te xale buy ñëw la, bien que dafa jóge si tolof tolof moo guy gi, mais gis naa ne moom tamit sur le plan physique gis naa ne Siteu mu ngi am développement. Xaw ma MMA bi muy def moo tax mu développé noonu si wàllu musculature, si wàllu poids, xaw ma lan la, mais gis naa ne am na benn développement. Moo tax Papa Sow war a def attention trop si Siteu, parce que Siteu warul nangu Siteu génnee ko làmb ji. Parce que tey bu jëlee défaite Ama Baldé, jël défaite contre Siteu, yaakaar naa génnam làmb day xaw a day Day gën a leer, wala nekkinam avenir am si làmb ji day xaw a métti.
Day gën a leer.
Moom champion la, te doomu champion la, nekk si écurie bu mag. Te tamit Papa Sow li ma koy lancé mooy munoo nekk si ñaari écurie, nekk Rock Énergie, nekk Fass, te ñaari écurie yooyu ay écurie rivalité la ñu, Fass ak Rock Énergie. Donc Papa Sow, bien que Modou Lo xaritam la, Parcelles la dëkk, mais dafa taxawaayam dafa war a gën a leer. Soit day nekk Fass wala mu nekk Rock Énergie. Munoo ànd ak mbëru Parcelles yi, waa Fass yi di bëri waa Parcelles, nga bëgg nekk seen biir. Loolu du cëru Papa Sow, loolu du cëram. Maa ngi koy lancer un appel, bien que Modou Lo xaritam la, kenn mënu ko dindi nag.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn mënu ko dindi. Dëkkam Parcelle kenn mënu koo dindi.
Dëgg la.
Mais lamb dafa fiir. Lamb dafa nekk sport boo xam ne bokkul ak football, bokkul ak basket. Da ngay nekk Dafa am logique bu muy doxee.
Dafa am logique bu muy doxee.
Soit Fass nga nekk, Fass nga nekk, Parcelle nga nekk, Parcelle nga nekk.
Dëgg la.
Munoo nekk lekkandoo si ñaari ndab.
Am na solo. Beneen combat boobu la ñuy jeexale, mais Gambie la war a amee.
Waaw.
War am le 15 décembre. Xoyantaan, Baye Mandione. Baye Mandione tamit, est-ce que jotul mu xool bu baax a baax naka la war a sooboo ci combat bi ak wàccaay bi?
Mais Baye Mandione dafa décevoir ñu bari. Baye Mandione bu demee tey ba nekk dollaaru làmb ji, loolu du yoon. Parce que tey bu demee buy bëri ay King Kong, bëri ay xoyantaan, ah góor sokk. Xam nga donc te nga xam ne stade Iba Mar Diop bii, Baye Mandione bëre fa moom Mbaye Diouf, stade bi fees dell. Ah ñu defee woon signature contrat bi fii si restaurant Les Maris. Jamono yooyu ñeme Baye Mandione yombul. Donc tey Baye Mandione bu demee ba régressé, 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 bay dem di bëree ci Gambie ak xoyantaan, je pense que moom war na xoolaat, def na benn introspection, xam lu tax carrière am doxul, parce que carrière am doxul.
Feesal Demba Diop tamit ba tey.
Diop moom Modou Lo.
Mu Gris Bordeaux.
Moo Gris Bordeaux 2012 feesal bëre ak Modou Lo. Donc tey bu demee ba wàcc palier boobu, moom la soit dafa siréewul si liggéey bi. Fii mbër bu fi mbër bi doon tax nga gañe, doon gañe, nga bàyyi ko rek, am na lu si nekk. Soit da ngay bàyyi sa entraînement, soit da ngay topp la femme, te ñaar yooyu àndul. Boo bàyyee entraînement topp la femme, sa carrière day décliner, da ngay Sport dafa fiir.
Dëgg la.
Sport dafa soxla nga dem entraînement, récupérer. Loolu la sportif de haut niveau war a def: lekk-lekk bu baax, am hygiène de vie bu baax, xam fooy dugg, xam fooy teg sa tànk. Mais bëgg di doo entraîner, bëgg laa femme, yaakaar naa sa carrière day échec rek.
Looy xaar ci moom nag ci combat bi muy jëm?
Non, combat bi mu gagné, dafa war a gagné xoyantaan parce que waruñu ko longu, ñu lay longu Gambie ba Sénégal, longu la ak defet.
Daa fi métti Jaar Mbour, jaar Baara, jaar Kaolack.
dafa gudd. Waaw. Bàyyi ma ñoon, distance bi gudd na. Combat boobu combat international la. Combat international, couleur Sénégal ngay défendre, moom muy défendre couleur Gambie. Donc yow, combat boobu c'est la gagne, c'est la gagne. Waruñu la longu Gambie ba Dakar. Loolu dafay metti trop, te bu boobaa xale yu ndaw yi dañuy ñëwaat encore gën la sokoto. Li nga nekk dollar da nga si war a jógee parce que champion nga, Baye Mandione. Champion nga, amoo dara looy perte. Ñeme nga, am nga fit, mais entraînement yi gën ko yokk. Gën a yokk entraînement yi, gën a ñafe ànd ba pare. Baye Mandione, mbër dafay am gétt, mbër day am ku koy entraîner, di la wax defal lii, bàyyi lii, mais mbër mënul entraîner boppam.
Dëgg la.
Mbër mënul entraîner boppam.
Dëgg la.
Baye Mandione, il faut nga ut un coach en boxe, ut un coach en lutte. Tout ça da nga ko war a am parce que toll nga foofu. Mais écurie boo xam ne yow rek la, yow yaay def, yaay dindi, yaay bu loolu man d'accord ma si.
Doxul, loolu doxul.
Man d'accord ma si. Su la neexee nag nga wax ma lu la neex, mais man d'accord ma si. Mbër day am gétt, mbër day nangu ku nekk si ginnaawam di ko entraîner en boxe, di ko entraîner en lutte ak leneen ak leneen ak leneen.
Am na solo Iba Kane, léegi looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy remercier la, di remercier tamit ñi ñuy seetaan, parce que tamit seetaan yombul, ak ñi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw di commenter, parce que man seen commentaire daf may neex, dama siy jëlee lu bari. Ñii di saaga di saaga, ñii di bind lu baax di bind lu baax.
Saaga de baaxul.
Waaw, loolu yëpp daf ñuy avancé loo. Di critiquer, si critique yooyu la ñuy avancé loo. Man critique yu bari nag du ma seetaan sax image, mais man critique yi rek laay seetaan. Waroon nga def lii, war ma rectifier aussi, ainsi de suite. Ñooñu tamit maa ngi leen di nuyu de passage, ñi nga xam ne ñoo ngi sànni xeer, maa ngi leen di nuyu de passage, di invité waat encore une fois de plus mois de décembre, le 21 décembre, sunu lamb door, di invité bépp mbër, di invité bépp promoteur, bépp manager, bépp koo xam ne day gravité autour de la lutte, di invité Matar Ba. Daaw digoon nañu ñëw, far mujjul ñëw. Ñu ngi koy invité ren Yoff le 21 décembre si deuxième édition sunu lamb d'or bi nga xam ne Yoff moo ko jël. Mënu ma wax tamit te terminé wu di wax waa CNG, jour boobu tamit bëgg nañ fa gis seen teewaay, ñëw teew, parce que lamb ji ñoom la. Lamb ji bu àggee fii tamit am na lu ñu si def, am na des points positifs comme il y a des points négatifs.
Ok, am na solo.
Ndax xam ne golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde.
Waaye maa tey simba, maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Na garaawul, loolu am ay détail la. Nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp lu ñu ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara. Man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Dégg ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.